Ju baax wuti jikko, jikko, jikko.
Ku ne am na ki la noppal, Ndey Faatu Jaago noppal na ma, noppal na ma.
Ah, Sénégal, kaay leen ma sàcc wax leen lu bees tàq ci réew mi fële ca Ndakaaru Jal Joob. Waaye dama ni lu mësta am ci réew mi am na. Ee waay Samba, ndaxte nag Fa Déco moo ñëw rek taaral Sénégal, rawatina Ndakaaru Jal Joob. Yow mi bëgg chambre à coucher ci xeetu bant bu mu mën a doon, ay décoration yu ñu mësul gis ci Afrique, rawatina ci Sénégal, ay meubles yu amul fenn ci réew mi. Waaye yow xoolal ma bii lal, xanaa lii jamaa lañ ko defaree. Ay drap de décoration de toutes couleurs, da nga koy lal rek confiné sa alaaji ci biir kër gi. Ay assiette yu ñu décoré ba mu rafet, ay assiette yu neex a taajee ndogu, ay kaas pour ndekkikaay ak seeni baraada. Ah, dama ni waay yow Fa Décoration mi tojatina Sénégal di. Ay thermos 72 heures maa ngi koy door a gis ci réew mi. Ay panier marché, ay table à manger, ay tegale super 5 ba 6 bool. Ah, xoolal Fa Décoration la muy def ci baatu góor. Ay abbaaya yoo xamante ni nii doo ko gis fenn ci réew mi. Yow mi am xew, moo xam ngénte wala céet ak xew bu mu mën a doon, te nga dëkk Ndakaaru Jal Jóob, Cees kaay ba Mbuur Géej, adresse bi yomb na. Dawal seeti waa Fa Décoration, ñu ngi ci Ouest Foire, ci marché Serigne Fallou, wala nga tëgg ci numéro yi ma lay jox, le 77 917 50 32. Dama ni ak Fa Décoration, dëgg dëgg dëgg, la qualité fait la différence. Xanaa neex.
Mbay si Njaay ku mën sa ndeyata, ku mënul dara sa ndeyata.
Innocent, du tee nga xam sa bopp. Xale nga, gone nga, innocent, du tax nga ñàkk jom. Jikko ci jikko ji soppi ko, jikko ju baax wuti jikko, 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 jikko ci yow, ba ëllëg boo soxla mu jëriñ la. Jikko ci jikko ji soppi ko, jikko ju baax wuti jikko, jikko, jikko.
Tanta.
Waaw Momo.
Waaw.
Demoo ci leer sa nijaay yoon.
Waaw, mais tante, naaj bi dafa tàng moom, joxuma paas. Ba pare bëgg ma nang nang dem jëleel ko da joxuma paas.
Damay bañ mu ñëw soow la de.
Waaw, mais Waaw, mais kooku yow yaa ko ragal, man ragalu moo ko.
sa nijaay xam nga ko de.
Kooku man waay waay tamit tante. Yow man bu ma fekkoon sax jox na ma paas ma dema ko, waaye joxuma paas si naaj bi tàng boobu, kooku yaa ko ragal. Moom nag daf foog ni moom yi mu lay def guddi gi man yëguma ko. Yëg naa lépp, dégg naa lépp, waaye dama see mënul dara. Sama nijaay doomeraam la.
Ya.
Maa ko wax nag, doomeraam
sa nijaay la.
Innocent, du tee nga xam sa bopp. Xale nga, gone nga, innocent, du tax nga ñàkk jom. Jikko ci jikko ji soppi ko, jikko ju baax wuti jikko, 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 jikko ci yow, ba ëllëg boo soxla mu jëriñ la. Jikko ci jikko ji soppi ko, jikko ju baax wuti jikko, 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 jikko ci yow, ba ëllëg boo soxla mu jëriñ la, jëriñ la.
Salaamaaleykum.
Waa, maaleykum salaam. Nijaay, na nga def?
Sama jarbaat, ci loolu yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi ci jàmm.
Naka coono bi?
Ça va.
Waaw, kii du sama sët bëgg lekk bi. Ah déet, man damaa jëm am ndaje mu ñu am fii ci kanam rek.
Ah nijaay, kaay toog.
Ah déet, damaa jëm am ndaje fii ci kanam rek. Du seen la ma ne xaar ma jaar fi nuyu la. Mais yaa ngi ci baa, yaa ngi góorgóorlu?
Maa ngi góorgóorlu.
Góorgóorlu bu baax de.
Nijaay, bëggoon naa faa ñëw ñu waxtaan de.
Lu xew ba jàmm la?
Comme ñëw nga nag. Ah, dama la koy expliquer rek.
Ah.
Bu daa rek nijaay.
Déet, déet, déet.
Ah nijaay, sonn naa. Sonn naa, bu daa sonal na ma guddi, sonal ma bëccëg. Dóor. Sax léegi da ko cee commencé. Démb nag damaa saaga nday.
Loolu rek mooy sa jafe-jafe fi mu toll.
Te man ay saaga moom nijaay mënuma kaa sëyaat.
Te loolu rek moo la naqar, loolu rek sa jafe-jafe.
Waaw.
Nit bu muñul lu naqari, lu baax lu neex dara ko fekk. Ah, bu fekkee luñ la wax ñaari baat ñett nga bëgg a yéene say bagage fay, bu yàggee doo jur lu baax. Nit day muñ lu neex ak lu naqari. Kër goo gis oto 4x4 gaare fa, jeeg ba fa ne xaw naa dee. Toogal nga muñ te xar Yàlla. Dem nga ñaari yoon déet siyaat du ñett nag. Parce que mënoon ne ci dëkk bi sa ndey doon na toon ko baax, nga bokk ci askan bu baax di dem ak a ñëw. Loolu teg ko ci suuf, ay saaga takkul takkul fenn, maa ngay dem te ñëw nag bu ma ko déggaat.
Jërëjëf.
Waaw, foofu daal laa yem. Muy wax ju jeex, bu ma déggati loolu. Bu ñëwee tarbiyu ko, la mu bëgg nga di ko defal, di ko neexal, boo ko dee neexal di jàpp bànneexam, góor ko koy neexal rek la xam.
Kon nijaay, saaga yi doo ci wax.
Saaga yi du ma ci wax dara, ndax boo muñee naqar wi ci kaw, bànneex ba ci suuf la ne. Bu ñu boo waxee ci saaga yi day mel ni man dama laa far, faruma la nit, maa la may woon bëccëgu ndara kaam, dama laa digal nga sëy, toogal nga muñ te xar Yàlla. Jeeg day muñ. Jigéen joo fi dégg ñu naan ko jëri xaw jaajëf jërëjëfati jaaraa bot daa xaw a dee. Boo bëggee am ci ñu baax ñi nag da ngay sonn de, waaye boo cotis pa njàcc pa boo am boo liggéeyul du am ci ñu baax ñi. Liggéeyal te muñ. Waay mës naa koo dégg. Koo fi dégg ñu naan ko jërëjëf ak jaraa bot daa am lu tax. Toogal nga muñ te xar Yàlla, xam lépp dana la fekk. Maa ngay def.
Innocent du tee nga xam sa bopp, xale nga.
Maaleykum salaam.
Jànk defati nga.
Ah, gis naa la.
Ci loo de?
Maa ngi nii rek.
Roq. Corona bi daa bëri. Wala ba xam nga ni sañse nga.
Ah, gis naa la, yow kuy ànd ak yow te du sañse.
Tey ba xam nga ni monsieur moom du wax dara de.
Xalaatuma loolu.
Ndax li nga def baax na de.
Xalaatuma loolu. Waa gis nga nii de laa def, toog di ko xaar.
Dangaa jongo ma nag. Jongo ma nga de.
Déedéet kay.
Waa Rokhaya. Waa doom de, ci loo nekk?
Maa ngi nii rek.
Namu naa la de.
Maa la raw.
Baat nii nga def.
Gis nga, jàppale la ci bis bi rek.
Ah, warul yomb. Waa ci loo nekk nag?
Yes. Maa ngi nii rek jàpp ci bis bi.
Namu naa la de.
Maa ngi nii maa la.
Ba xam nga ni def nga.
Ah, yow laay jàppale. Kuy ànd ak yow te du def.
Defati nga sax laay wax. Ah, xew bi nag moom warul yomb. Avec man rek.
Warul yomb de. Déedéet.
Waa Roq, ci loo nekk? Namu naa la yow.
Rokk doomi tata.
Xale bu sobo ngi nii.
Billaay.
Waa dafa dul gaaw nag ñu daal di dem.
Billaay, sànq ba tey bu daa laa doon xaar mu ñëw ma tàgg ko, tàggooguma ko ba léegi te xam nga jikko faaw ma tàgg ko.
Ban budaa? Ban budaa?
Sama jëkkër.
Ah, budaa wax nga dëgg. Nday yow yaa ngi ci lii ba léegi, ñàkk fu la ñàkk classe.
Ah, sa boroom kër bala ngaa dem faaw nga tàggu ko tamit.
Waaye yow sa doomu ndey xewle nga war a mën a ànd ak man, war a mën a defanteeg man yu baax. Nga naan dangay tàggoo.
Waaw, loolu dëgg la.
Nday manqué nga kunkaan. Lii man xamatuma ci leen, gaawal ñu dem, damaa yàqamti.
Xaaral rek mu ñëw ma tàgg ko ñu dem. Yow nag dangaa bari problème.
Déedéet, yow li ngay sëyee kenn sëyeetu ko. Ana 360 yi? Ah, ak ni nga jongamaa nii.
Dinaa tàggoo de, Mati rek lee rek ma tàggoo.
Xam nga lu ma naqari ci yow, dangaa ñàkk classe. Bu daal mi nga xamee ne xëyul gontu. Dëgg la, kon jaamul ba xëy dee.
Daa mel ni kooku di wax sax moom la de. Roqee, dama xool sa papa ndax ñëw na.
Roqee dama xool sa yaay ragal.
Kii ni mu dëgëree bopp, xaaral ma demal sama bopp. Kii dafa dëgër bopp trop.
Innocent du tax nga ñàkk jom. Jikko ci jikko ji soppi ko, jikko ju baax wuti jikko, jikko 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 ci yow ba ëllëg ko soxla mu jëriñ la
Bu daa ñëw nga.
Waaw,
jikko ci.
Maa def, yaa ngi ci jàmm.
maa ngi fi.
Bu daa Mati lañ magale de, ma bëgg a ànd ak moom dem ci xew ba.
Yow loolu xanaa yëgoo ko woon?
Yëgoon naa ko, dama ne woon naa xaar ba tey ma wax la ko.
Ah bon, kon yow tàgguwoo ma, danga maa yëgal.
Déedéet,
Da ngay bàyyi ba heure bu la neex rek nga ñëw daan na ma mati lañu ndayalee, mati lañu bàyyilee, ah, pour tàggu pour dem fan nga jëm
ci xew ba.
si xew ba. Léegi Rokhaya noo koy def?
Comme ñëw nga, Roqee toog ci yow rek, duma fa yàgg, dama koy gunge rek ñëwaat.
Eh, la ferme demoo allez si biir.
Bu daa doom bàyyi ma ànd ak moom, mi ngi ci biir.
Yow lu ma la wax? Ah.
Xale bi tooy na, est-ce que am na fulla? Waa ji am na, est-ce que bëgg na la? Waa ji boona, est-ce que respecté na la? Jigéen waroo yomb nag, teyel sa sër ndax moom nga am.
Mati, bu daa de bàyyiwu ma, xam naa dama lay bàyyi rek nga ñëw dem.
Nday répéter ma dégg.
Bu daa bàyyiwu ma, tàggu naa ko, bàyyiwu ma de.
Man sa doomu ndey ñu magale ma, ma wax la ko bu yàgg nga naan budaa bàyyiwuma.
Ah, nu may def? Faaw ma dem tamit ci ndigalam.
Waa ndey, lii lan la? Yow baadu budaa dalaa yeew ba nga dëgër rek. Ndey, affaire ñàkk fayda yi lan la? Yow budaa mooy kan? Yow xew bi kañ lañ ko dalee préparé ba léegi? Budaa mooy kan? Sëy yii nii kan moo ko sëyeeti?
Mati, waxal ndànk, bu daa ngi fii di lay dégg.
Noppiw ma, duma noppi. Pourquoi ça? Eh, na ma dégg. Budaa yaa ko ragal mais ragaluma ko.
Bu ma indi problème.
Yow du takkaay du dara, yow da nga ni ràcc rek. Yaa ngi mel ni diwtiir nii. Man soo xamoon ni ma la jéppee yaag budaa, soo génnoon di nga tasanteeg beneen waaye ju gën a baax.
Mati, yaa ngi koy, yaa ngi tooñ de, yaa ngi mi ngi lay dégg Mati.
Budaa yow budaa lan la? Yow Yow xew bi nga amoon sax barki démb, sa yaay sax dimbale woo ko lu dul 10 000 francs.
Ay, bu mu indi problème, mi ngi lay dégg,
Te man sa man mi nga xamee ne damay jànk, sama yaay 500 000 laa koy dimbale ci xew bi, ma teggi sama nattu 1 million na la nañ dem.
mi ngi lay.
Waaye nag dangaa mankaan kunkaan, yow nii rek nga mën a mel. Bu dee bu daa moom nga bëgg, waaye yaag moom di nga reeree soom bi chaque jour de añee keccax.
Ko ci yow ba ëllëg ba soxla mu jëriñ la. Jikko ci jikko ji soppi ko, jikko ju baax wuti jikko, jikko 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 ci yow ba ëllëg ba soxla mu jëriñ la, jëriñ la.